Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante tey ci julli la aju. Julli mel ni mi nga xam ne moom lañu xam, miin ko. Waaye nag fan yii nga xam ne ci lañu nekk, dafa am sag boo xam ne bu doon jëmm ju mën a dox, wóor na nu ne dana sigréwu ba ñëpp yëg ne sigréwu na. Julli moom nga xam ne woroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ab taxawaayam ci diine mi ngi mel ne bopp ci jëmm jiy dund. Da ngay dégg sax kuy wax ak moroomam téléphone naa ko maa ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay, waaye wàccuwaayab julli ci diine mi ngi mel ne bopp ci aw yaram. Yaram lu mën a doon nag, bu fekkee ma nga ak bopp mu sax ay nopp yor ay gët, ku ne xam na ni bis ko ca gaañee sax jëmm ji da cay àndaale loof. Julli moomu nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sog a jot ndigalul woo nit ñi, moom la ko jëkk a jox ci ak jaamu Yàlla ak nu ñu koy defee. Waaye mooy li yonent bi mujj a wax ci aw làmmiñam it ba muy génn àdduna. Kon lu ko ñor la. Assalaata, assalaata. Waaye buñ jógee àdduna ñun ñëpp ba dem it, moom la Yàlla jëkk a seet. Su baaxee lépp baax, su melee neneen nag la ca des lépp dañu koy seet benn par benn. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. L'islam nag soññee ca soññee boo xam ne dafa mel ne dafa am lum gàll ci soññee ga ne julli kat mooy diine. Diine nag bokk yi, fu nit dugg mu ànd fa ak moom dugg. Diine fu nit dugg daa day ànd ak moom dugg fa, amul fu mu koy xaar. Moo xam mu nekk ci këram ci dëkk bi mu dëkk, wala mu nekk ci tukki, amul fenn fu mu koy wàcce. Li fekk mi ngi doon nit di dox di dem daal te di ko man, du ko wàcc. Bu dee ki demut dikkut it te dem ba ne làcc mënatul dara tëdd ci lal, du tee bu waxtu julli jotee lislaam ne ko julli jot na, mu defe ko nam ko mane. Moom la Alxuraan di wax ne bu ngeen demee ba dugub tukki, dugg ca la ngeen di dugg, suñ leen mayut ngeen julli ca daaba ja, may leen ñu ñuy julli, ñu ne dañoo yàkkamti, ñëpp bañ, wàcc leen, na ko jar. Su dee fu ngeen mënta wàcc, ngeen julli jëm fa daaba ja jëm rek, waaye doone naa xaar ba wàcc, déedéet, duñ la ko may. Dem na bay leeral sax ci Alxuraan, daanaka mooy genn julli gum leeral ci Alxuraan nu ñu koy jullee. Muy buñ demee ba cëgg desetut ci guy, ñu ngi ci ab xare, ñëpp yori gànnaay, du tax mu wàcc leen de, xanaa kuñ dóor bal mu ne këpp faatu. Waaye wax na nañuy jullee, ànd nu ñuy jullee bu ab xare amee ba ñëpp yori fetal, dañuy tànn imaam ci biir ñuy xarekat yi, mu def kuréel bi ñaari xaaj. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalata faltaqum taifatun minhum maaka falyaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum waltati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maaka walyaxudu, ba aaya ba àgg. Ñaari xaaj, xaaj bii dañuy ñëw taxaw, su boobaa ñaari rakk la ñuy jullee ndax fitna jiñ nekke, ñaari rakk. Su imaam jiitee mbooloo mii benn rakkaa, danaan tekk moom taxaw, ñii ku ne àggaleel moroomam.
Boppam ku ne àggale boppam beneen rakkaam dem. Ña taxawoon yor gànnaay yi ñëw taxaw fii ñu taxawoon ñoom, imam àggale ak ñoom benn rakkaam am ñaar, ñoom ñooñu ku ne àggale seen benn, ñu dellu ci xare ba. Xanaa mënoon nañ ne dañoo ne ci fitna taluñu ko, waaye du tax mu jéggal la am njàpp, du tax mu jéggal la am tiim. Moom dong la Alxuraan détaillé ci nu ñuy jullee. Kon julli, bokk yi, lu rëy la. Léegi nag ñuy dox ba àgg ci jamono joo xam ne Alxuraan a ngi fi, waaye dañ ko bëgg a fàtte wala xóotaluñ ca seenu gëstu. Fi ma dogalekat bi dogalee woon léegi mooy illa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yadxuluna aljannata wala yuzlamuna shay'a. Waaye dogalekat bi léeg-léeg day dogale nga wax jaral ko lu nekk. Yàlla noonu Yàlla musal. Sëñ bi nga xam ne moom lañ taseel, xam ne xiilaa xaala dana bari ay bu jamono yàggee, mu wax digganteem ak ñi ànd ak moom bu julli jotee nu ñuy def. Wa xaafidan ala salaati annaha, yow mii wax ne man nga àndal, déglul, na nga sàmmoonte sa digganteeg julli ba jox ko xàqam jam war a am ci yow jëpp. Ndax kat jaamu Yàlla gu nit war a gu nit di wër bëgg caa dem di ca jaamu Yàlla, jullee ko gën ci moom. Kon waxuma la nga di ko def lee, waaye na nga ko saxal. Bul bàyyi waxtu julli mukk muy dem te julli woo. Bokk yi nag, jamonoy doxati ba àgg ci alal bari, lu nekk bari, waaye am ñoo xam ne seen alal buñ ko wutee ba mu bari, doyewuñ ko dara lu dul xeexe ko ak sunu Borom subhanahu wa taala. Te kat yor alal di ko xeexe ak Yàlla ak tooñ mënu koo weesu. Tooñ gi benn bokk na ca, def nga li ñuy wax violation de domicile. Ku bëgg a xeex ak Yàlla na génn suufam si ak asamaanam si, wut fu mu taxaw door a jàkkaarloo ko. Li tax ñu di ci fàttalante, song yi song diine dafa bari lool. Moom la waykat ba doon wax ba ñu ko singilee ba singili ko, fu mu génn ñu ne ma nga ne di ko joxañ te xamul lu mu def. Walaw kaana sahman waxidan lattaqaytuhu walakinahu sahmun wa thaanin wa thalithu. Su doon genn fitt képp lañ ma sànni ma moytu ko, jëmuma, sant Yàlla lay def. Waaye foo xool gis bali fitt yee jóge fa jëm si ci yow, war ngaa jóg nag. Bokk yi, benn liggéeyukaay ngi nii ci Ndakaaru di jaay ay garab. Daa dàq ñaar ñoo xam ne seeni tur bu ñu ko waxee boo wutul ab dënn dana rëcc. Waaye gis nga bokk yi, ñaar ñooñu dañoo delloo si lu yàgg loo xam ne mas naa am ci jamono, ëpp na 100 at. Mi ngi xewoon 1895. Ñaar ñooñu fa ñuy liggéeyee ci pharmacie boobu, pharmacie la, moo ne bi gëstu amee xam nañ ne ñoom ay xamkati garab lañ, ndax ay docteur lañ en médecine. Waaye nag kooko Yàlla da ko jay, yàkkal ko yàkk bu doon mu dem ba bew. Mbewte dong la mën a tudd, ndax suuf soo xam dañ la fa dalal, Yàlla la fa xëj jëkk dalal moom ko, nga dem ba ne mënumaa liggéey fii, naa dem ci seneen suufu Yàlla. Ñooña dalal la, amul fu kenn moomul, amul fenn foo xam ne kenn moomu ko. Ñu dalal ko, muy dem ba ne bu fa kenn jaamoot Yàlla. Loolu moom moom Yàlla la. Waaye li ñu tax di wax mooy ña nga xam ne ñoom teraanga daa nekk ci seen kanam, Yàlla nekk ci seen kanam, ñu bàyyee fa teraanga ja dem ca Yàlla. Docteur Jum ak docteur Dia, Daam Dia. Daam am na lu muy fàttali nañu. Docteur Jum Ahmadou Bamba la tudd. Ñu ne ko boo ñu fee bëggee teree julli, ñu bàyyi la sa liggéey sa dem. Mu ne kon dem leen. Ñu bàyyi fa liggéey ba. Dund nañ aayab Alxuraan bi nga xam ne bi Yàlla di santaane jullit ajju moom la jëfandikoo, tudd na ca jaay ak jënd. Kon Alxuraan jamono jëpp lay àtte.
Yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lilsalaati min yowmi aljumuati fas'aw ila dikri llahi wa daru lbaya. Baya saa bu ngeen déggee ak noddu, yemut ci ajjuma kese, ni ngeen fa ne ñukk la ngeen doon yëngu, rawatina jaay ak jënd nag. Te lu ngeen jaayoon ci diggante boobu yi, ndax naan ma àggale, na ngeen ko firi, xàcc ko, njëgg baaxul, bu ngeen ko lekkee du baax. Zalikum xayrun lakum. Liggéey baax na lool, waaye léexu gën nag, in kuntum taalamuun. Waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nit ñi moom bu teraanga teewee Yàlla teew, léeg-léeg ñu ne fa ñukk Yàlla. Ku ne fa ñukk Yàlla fu mu jëm day wër ba sonn waaye du ko am. Wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda Allahi xayru min allahwi wa min attijara. Foofu tudd na fi jaay ak jënd. Moo ne fitt yi may wax de du benn boobu rek. Am na benn jàngukaay bu ñuy wax institut boo xam ne tubaab yee ko moom, muy jàngale business. Mi ngi Sénégal de, moom it nee na bu fa kenn julleeti. Business nag bu ca diine amut wàll, bis nuus lay xaar, la cay topp topp ca. Waaye ñooñu dañoo jàng maa inda Allahi xayru min allahwi wa min attijara wallahu xayru raziqin. Seen wërsëg du fa joxe jeex, ndax Yàlla moo ne woon maa inda Allah, maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baqin. Lu ngeen yor lu mu bari bari day mujj jeex, la fa Yàlla rek moo dul jeex. Te ñi nga xam ne dañu fa bàyyi liy jeex jëm ca Yàlla, Yàlla dafa mel ni ku giñ laata muy wax seen mbir ëllëg. Wala yajziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu yaamaluun. Dana tegaat ci seen loxo lu gën fuuf fañ nekkoon. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañoo am alal beew bëgg a jàkkaarloog suñu borom, ñoom it Yàlla waxoon nañu seen mbir ba loolu du ñu bett. Kañ lay doon rek la, waaye du ñu bett. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasratan thumma yuxlabuun. Dañuy dajale alal, ndekete yoo buñ demee ba jekk dañuy déclarer Yàlla guerre, waaye nee na duñ ci mas a am ndam mukk. Des na leen yeew, jéng leen, jatang leen, mbaq leen ñu dugg sawar. Soo gisee rëg-rëg yi am nag, Yàlla nee na li yamiza allahu alxabisa min altayib. Li tax ñooñu di jaar ci seeni yoxo, la koy waral mooy Yàlla daa bëgg a ràññale nii takk der yi def. Bu guddee loo mën a wax ñu dugal la ci oto bi, suñ demee tànn ña ñuy seet, loolu rek la. Li yamiza allahu alxabisa min altayib wa yajcal alxabisa baadahu ala baadin fa yarkumahu jamian fa yajcalahu fi jahannama ulaika hum alxaasiruun. Ndekete alal ju bari jéeg siiw géeg lépp, Yàlla daf cay dugal ay jullit, nattu seen pas-pas, tànn ña ca gën teg ne ña ca des bokk ci ñi ñuy yóbbu ca ëllëg fu kenn bëggut a dem. Ñooñu nag Yàlla nee na suñ delloo gannaaw ne lañ defoon rëccu nañ ko, dutuñ dax kenn, duñ tere ko fi julli, man nañ leen a jéggal. Waaye suñ nanguwut a jéggal, nañ ko jëflante ak ñoom fu mu yam rek baax. Qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in yacuudu faqad madat sunnatu alawalin wa qaatiluhum xatta la takuna fitna. Ndax loolu li muy jubale nit ñi, ku fi julleetu ñu dàq la, nga bañ ñu dàq la, day mujj sa pas-pas tàmbalee yànq. Ndax suñu la bàyyee julli moom yi des taxul ñuy wax moom. Wa yakunu diinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima yamaluuna basir. Kon ñooña ñu mat a tatagal lañ, ñu mat a gàttandu lañ, ñu mat a tertu lañ, ñu mat a jàppale lañ. Nañ leen jàppalee nag mooy ñi nga xam ne Yàlla jox na leen alal, yakkal leen te ñu ay jullit yoo xam ne seen xol yaa ngay dund. Nañ fexe ba ñaar ñooñu moom kenn ku nekk am sa pharmacie bopp boo xam ne yaa koy moom. Kuy liggéeyal Yàlla laa wax nag te Yàlla ñor ko, mënees naa liggéeyal Yàlla ci ñoom ndax dañoo bàyyi lépp te Yàlla rek tax.
Ne leen Yàlla fay te demaguñ àllaaxira, ne leen Yàlla fay te buñ demagoon àllaaxira. Loolu sasu jullit yépp la. Nañ fexe ba ku ne am pharmacie bu ba ko gënal. Ñu wéy moom, wóor na ma ne bu ñu ko amee danañ fa tabax jàkk. Waxuma la di tere ko fa jël, waaye danañ fa tabax jàkk ñoom. Kon boog ñiy def te Yàlla tax, te yaakaar ne mu wóor leen ne bu ëllëg Yàlla dana leen fay, ñaar ñaa ngi noonu ay ca. Waaye bala ñu see àgg, ñi am ay pharmacie ñoom ne kooka tey ay jullit, nañ fexe ba ñooñee tàmbalee liggéey moom fa saasa. La ca dolliku nag mooy foofee ñu doon liggéeyee moom, nañ xam ne ku fa jëmati di fa yóbbu sa alalit, yaa ngi cotisé ci koy xeex ak suñu Borom subhanahu wa taala, soo ko yëgee ak soo ko yëgut. Te it ay garabam it mat naa teey, ay garabam it mat naa teey. Loolu moom na ko ñëpp xam. Li fekk wàññi ko wut, nañ ko ko fa bàyyil. Am na ku ko defoon fii fi Mbakke Bawol bi Sëñ Abdou tere yi mu doon tere 1980. Mu ne moom fi mu nekk ab commune la tudd, ab commune xanaa du nit ñaa fa dëkk. Lànk na. Lu Sëñ Abdou waxoon, nañ ko fa bàyyil mburu ma may jaay moom. Nu mu def? Wàññi ko, ñëwaat sëñ bi ne ko tuub naa. Loolu na dellu si waat. Kooka jullit yépp la tooñ. La ko tàmbalee fa gën a sori ak fa gën a sori ci penku ba ci sowu ak bëj Saalum ak gànnaar. Xam naa ne bu doon réew yi nga xam ne jullit yaa ngay dund seenug jullit moom, waxatuñ ko, dana tëj bisub keroog, ndax kenn dutu fa dugg di jënd garab. Ndax na leen wóor na jullit bu fa dugg jënd garab moom, yaa ngi cotisé ci kuy xeex ak suñu Borom subhanahu wa taala. Su ko defee ñooñu nag fañ dëkk, dëkk bañ dëkk itam, yelloo na bu ñuy dellu jëm ci seen dëkk ba, ñu jàppale ñu jóge ci jihaad juñ gañe, teertu leen teertu bu xumb, ñañ war a gisal ñëpp ñu gis leen, te ku leen gis na leen jox dara. Ana liñ fur li mooy lan? Kañ ne woon doo julli ci ndox, doo julli ci gaal gi, ndax boo ko defee ñoo ko moom, mu cëppale ci ndox mi. Lu ko doon fekk yoonam nekku ca woon, waaye faat waxtu suñu Borom mi jaral na ko bakkanam. Ñoom it faat waxtu suñu Borom jaral na leen ñàkk seen alal ak seenub liggéey, jar na ko. Lu fi way bari bari alal, moo xam lu mën a liggéeyee, ana fu muy mujj? Dara du ko topp, alal du ko topp, ay morso yu néew koy topp, ñu sóol ko, sax yi lekk ko mu jeex. Kon boog ñooñu di docteur Ahmadou Bamba Dioum ak docteur Dame Dia, ñoom ñaa ñu seen tur yooyu wax ju baree ngi ci, ñu mat a taxaw lañ. Koo xam ne Yàlla dong ngay liggéeyal te Yàlla tax, ñooñu moom na leen ñëpp ñee, na leen pharmacien yëpp ñee. Ku leen jox sa dërëm moom, mel na ni da nga dugg ca ba Seydina Ousmane di financé xare ba, dara wutalewu leen moom. Ñeneen ñi nga xam ne àgguñ foofu it, nañ xaar seen wàll, xam ne fu waay di liggéeyee mën na la faa dal, na la ko jaral. Te fu mu dalal nit it, na leen fa jullit yi bàyyi ne yàkk bu forox, bañ a amata ci ñoom soxla. Jàngkaay boobu ñuy jàngale nit ñi nag business, loolu tudd jàngale, ñàngal la tudd. Ndax bu fekkee julli moom te nga ne ci réew moo xam ne ñëpp ay jullit lañ, moom it ku ca demagutoon na bàyyi, te xam ne bu fa yàggee tuuti, ndax seenum njàng nii la mel naa la melit, fañ jëm ak kër dong fa la ñuy jëm ak moom. Fexe ba seen pas-pas wàññiku di jeex di jeex ba jeex tàkk. Yàlla na Yàlla di dimbale ci pexe seytaane te musalal nu boppam. Sunu Boroom mi ngi wax ne ci fonk gum fonk julli, ba ne am na ci ñoom nag, ñooñ nag jamono dana dox ba yàgg ñu naan liggéey bee ko laaj, nañ dem ba àgg, dugg ci oto, nañ dem ba àgg, tudd naa oto léegi, ñaan dañoo yàkkamti. Waaye bokk yi ku ci duggati ci oto bu waxtu jotee su nanguuta taxaw nga julli, ne ko wàcce ma fii, sama paas yam fi, lu ko ca fekk baax na. Waaye jàngukaay itam lu mu baax baax ak lu ñu ko fonk fonk, ginnaaw nee nañ bu fa kenn julli, bu fa jullit yóbbu doomam moom, su fa yóbbu doomam rek nangul na waa ji la muy wax, pas-pasam tàmbali naa jeex. Te waajoo ji la muy joxe du mujj fenn, nooy amee teraanga dong la, Teraanga joo xam ne àndut ak pas-pasu jaamu Yàlla nag, doonut teraanga, alkande la bëgg a tudd. Ñoom xam-xam bañ yor mooy bi sëñ bi doon wax naan fa kasratul ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al ada wa taabi. Xam-xam bu ne gàññ bu àndut ak nite, kooka day sonn, sonal nit ñi. Waaye alal ju ne gàññ it te àndut ak nite day sonn, sonal nit ñi, te rawatina bu ko defee gànnaay bu mu bëggee xeex ak suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te mun seytaan te dëgëral suñuy pas-pas. Ma delluwaat ci ñaari pharmacie yooyu ñu dàq ngir dañ fa doon julli, na leen ñëpp jàppale. Fenn fu ne nañu fa def kees, lu way am def ko ca. Ñi nga xam ne mën nañoo xëy xëy tabax lu ne léng, nañ arrêté chantier yëpp, fexe ba ñooña am seeni pharmacie bopp ba noppi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.